Wa rahmatullahi, suma gaañi, di leen seet, di leen ziar. Man la waa seen xarit Marie Bachir, di leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen seet, di leen ziar, di leen wax ni ñëwaat naa fii nii. Ma ne ko ni ñëwaat ak suma am a little bit of recipe yi nga xam ne maa ngi try ma am healthy cooking ideas yu ma nekk di indi, encourage am a little bit of healthy cooking as well. So moo tax ma ne lu ma am rek dinaa ko indi fii nii séddoo ko ak yéen, macha Allah. Soo gis ngeen fu mu nekk nag, maa ngi jégalu parce que again ma ne ko ne season naa lii te wanuma leen ko. Season ko ak suma all-purpose seasoning bi rek, yéen a ma gën a xam, mu ngi nii, moom laa ko seasoné. Ko season bi ku ko bugga rek, waaw, mun ngeen ñoo contact, number bi ngi nii, ma def ko nii, su ko defee ngeen mun ko screenshot wala ngeen mun ko lifin contact ñu suñ season yu yanja yi, macha Allah. Soo mu ngo maa ngi fi ni tamit a little bit of salade bi nga xam ne moom laa ko defee ak moom. Waaw, ba pare tamit xëy na dinaa fon naa potato, pompiteer. Foog naa daf dee yokk ak lifin de daay affaire yi diet. Pompiteer rosee bokka de, góoma ko. Foog naa naa jël pataat pompiteer daal, góoma de war naa bokk si affaire yi diet bi, ndax te ma see jël tuuti rek, benn wala ñaar rek, foog leen ko boo rax ko pataat, loolu sax laay def. Affaire si dangay waaru waaye. Waaw, naa jël benn rek wala ñaar, su ko defee rax ko si rek bu tay. Waaw, mu ngi nii, xam ngeen rek, foog rek ma indil leen, yéen a ma gën a xam yooyu noonu rek, kaf ak ree yooyu noonu. Soo mu ngoog, soo mu ngi fu mu nekk nii nag, season naa ko nii ba pare, dama ko bëgg a def, dama ko bëgg a coat with breadcrumbs on the, waaw. Soo léegi dama ko def nii, ma steam ko tuuti pour mu am mu ñor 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 si biir. Den su ma ko steamee pare, ma suy seasoning salt si kaw, parce que season naa ko ba pare already. So season bi xam naa dina ko duga, season bu am rek laa fa def. Waaw, su ko defee su ma ko steamee ba pare, after then ma am def am lifin naka, ma def am ma seasonaat ko tuuti with the seasoning salt, suy tuuti rek si kaw, and then ma breadcrumbs ko, fry ko noonu. Loolu rek laay def, ma defar suma salade. Waaw, seet daal loo xam ne daal mun naa ko indi rek ci nu mu gën a gaawee rek. Soo mu ngoog, soo léegi nag ñu ñëw nag, ma ñëw steam suma drumstick la, waaye dama génnee am tànka bi, dama ko dog. Waaw, soo drumstick la, waaye dama dog tànka bi. Ñu ñëw nag steam ko, xam nga, parce que comme que dama ko fry te moom dafa xala am lifin naka ndawut, so dama bëgg pour mu ñor si biir nag, moo tax. So while ma xaar suma am chicken bi, moom mu ngi nekkaagum si lifin bi di am steam, ma defaragum suma special salad bii nii nga xam ne moom is hubby's favorite one. Waaw, si lii am naa ko bu lu bare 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 suma channel bi. Waaw, waaye moom daal daanaka daal bii la taamu. Soo léegi ma defar kon nii cucumber, cherry tomatoes, naa fa def mango, parsley, couple of lifin daal together. So suma paree naa leen ko wan. Suma gaay yi, gis ngeen suma salade bi ma leen doon fii, mix naa ko ba pare. So li ma dee def mooy su ma ko mixé pare, dama ko dee jël separate ko fii nii, def ko si couple of am disposable, xaw ma, waaw, am disposable bowls yu ndaw yi nii. So dangaa gis ne, waaw, so nii laa ko dee def. Waaw, ma ne ko ne mun nga ko yóbbu su fekkee dangaa bëgg a jënd mu ko def si fridge bi, mun nga ko am si fridge bi for a week, du def dara. Waaw, so bii nii tey maa ngi am fii, bii moom moom la ñoo tey pour reer, boole ko suñ chicken bi. So bii moom is going in the fridge. So léegi nag fay naa am lifin suñ ganaar bi, steam nañ ko ba mu baax. Ba pare li ma fàttee wax mooy bi ma wane salade bi, bi ma ko mixé ba pare, def ma fa any salad mixture. Lu ko mooy soo ko fa defee rek, soo ko def si fridge bi dafa dee. So def ma fa any salad mixture, moo tax ma Tey bu ñoo use nga xam ne boobu noonu laay def salade mixture suma paree. So léegi suma chicken yi ngi nii, ngeen season bi ko dugg mu nga saf sàppali. Mu ne sax ma ko seasonaat, gis ngeen dama xoolee dama see sànni sax, naka lañ ko dee waxee sax, am seasoning salt, waaye soo muytuwul dama seasoning salt dama ko sànni si bread crumbs bi rek, parce que dama ko def ak bread crumbs. Waaw. Potatoes yi ma waxoon ne moom laa koo def, dama xamul sax lu ma koo def fu mu nekk nii. Xanaa ma teg xalaat lan laa ko war a def. Waaw, potatoes, xaaral ma ñëw seet lu ma koo def. Waaw, parce que moom dangay waaru waaye mu ngi. Waaw sama gaay, fu mu nekk mu ngi nii. Maa ngi doon wax ne suma potatoes yi xaw ma sax lan laa koo def. Soo mu ngi nii, dama ko mujjee dog nii, ma teg ko nii, ma teg nii tamit suma vegetables as well. Soo léegi li ma def mooy comme suma seasoning salt bi nga xam ne moom moo ñu gunge si suñ diet programme bi nii, ah moo ñu sponsor. Seasoning salt bi daal moo ñu sponsor, moom laa jël nii rek suy suy yéen a ma gën a xam, mu àndaat tuuti cafka ngoog. Suñ paree def ko ndànk si oven bi tam ñu def nii. Waaw, xam nga tamit sooy lekk dara tamit mu saf dara tamit baax na, ndax du ngoog. Soo ñu def ko nii rek ngeen herbs, am na herbs, am na yéen a ma gën a xam. Waaw, soo fu mu nekk dañoo pare nii rek def ko si suñ oven mu jeex takk. Maa ngi am fi benn butter boo xam ne foog naa mun naa see sànni tuuti butter, just tuuti rek. Su seeyee rek xam nga daf koo gën a at least du bon mu seey si tuuti. Waaw, floral la, xam nga floral moom xam naa is healthy si li ma fokk. Waaw, xaw ma nag. So mu ngoog. Waaw suma gaay, léegi fu mu nekk dama ñëw nag defar suma breadcrumbs si. Dafa yëpp same process la ak xam nga maa ngi indi woon chicken popcorn bu ma use woon pour defar xale yi. So bii laa use. So yëpp same process la rek. Waaw, yëpp same process la. So mu ngi nii. Léegi ana suma waaw egg si mu ngi nii, moom mix naa ko ba pare. So léegi dama lifin rek def parce que foog naa ne yëpp daanaka yëpp benn process bi la. So fa mel ne comme dama repeat process rek. Waaw, so ndey sax nga dem la waxoon ne breadcrumbs bi dama see sotti si seasoning salt, fàtte naa. Man moom maa ngi man moom xaw ma man moom foog naa tureeku ndey daal am na luñ ma def, foog naa ne moo tax may nekk di caalit nii suma affaire yi nii rek. So dafa am lifin pour mu jox ko ci wicca ba gis nga. Ah, mu ngi fekk sax dafa gum naa ñaar ba pere. Ah, soo léegi nag waaye garaawul, ma xela ko laal nii rek mu ne oh fàtte naa faa def caf-caf ka bi. Ah waaye mu ngoog, mun nga faa def seasoning salt wala any dry seasoning boo am rek pour mu jox ko caf. Léegi fu mu nekk nag def naa suma breadcrumbs bee ngi nii, maa ngi def suma dip am naka dip dama ko fry, dama ko bëgg a fry dip, moo dama def ko si lifin bii nii. Soo ma ko def fry benn benn, benn par benn laa ko def nii. So mu ngoog, gis ngeen fry naa nii suma drumstick gi ba pare. Bi this time dugal ma ko si air fry bi, dama ko fry. So noonu laa ko def, waaye mun nga ko def si air fry bi tamit at least tamit soo buggee. So mu ngoog. Foog waxoon naa ne bul ñëw, waaye foog rek nga ñëw rek yow pusal. Ma ne ko suma gaañi fu mu nekk nag pare naa, suma reer bee ngi nii, suma reere alaaji bee ngi nii. Soo mu ngo gis ngeen nag suñ breadcrumbs bee ngi nii, wan nañ leen ko. Suñ salade bee ngi nii tamit, moom tam wan nañ leen ko. Moom anyway sax moom always moom suñ yenn recipes yi. Ba pare suma potatoes bi ma am roast, xam nga dama ko roast, xam nga dama ko bake, ban la si. Soo gis ngeen moom tam mu ngi nii, dama def a little bit of light mayo si kaw. Ma def fii tamit suma vegetables yi ngi nii, ñoom tamit ñu ngi nicely bake or roast, lu mun a nekk rek. Waaw, am flavor bu neex tamit. Ba pare ma am fi nii tamit another am naka suma am chicken. Ba pare ma am suma salad defar, def ko nii rek, def a little bit of ko nii si kawam rek. Ah, yéen a ma gën a xam. Mu ngoog, soo gis ngeen nii laa ko defee daal tey. Tey daal fii laa génn si reer bi, comme naka laa leen ko waxee, eating healthy. Ah, waaye góob ma ne nag, ah, chicken moom is not bad. Ba pare potatoes tamit lu ngeen lu em rek laa def nag. Ah, mu ngoog, su ma paree nag ma daw nag tegal alaaji bi basam, man ma pare ñëw tamit. Ah, mu ngi nii def si suma wàlla. Soo lii laa leen amaloon tey. Waaw, Suma chicken in breadcrumbs la with couple of vegetables as well, salad. Waaw, so mu ngi nii. Waaw, so di leen wax ne rek, comme nu ko leen ko waxee, di leen ko indil rek. Waaw, num tuuti tuuti tuuti, ndaxte gi nga yii nii nag daf dee gaaw nag de, yii gaaw na de, du dee yàgga de. Taf taf rek nga pere gi na waañ bi. Waaw, mu ngi nii. So mu ngi, guys, thank you so much. Bu leen fàtte am laal da am subscription button bi su fekkee ne you are new, ba pare tamit nga am laal da notification bell as well. Su ko defee saa yu dugalee vidéo rek, su neexee Yàlla rek nga ko ngay am notification bi ne dugal nañ. Mu ngo, guys, thank you so much. Dinaa leen gisaat incha Allah rabbi si beneen recipe, incha Allah. Thank you, bye.